Ñi la bëgg te gëm te la raw, ñi la safoo dunu daw. Ñun yaay sunu tiitar, sang yaaram. Ñi la bëgg te gëm te la raw, ñi la safoo dunu daw. Ñun yaay sunu tiitar, sang yaaram. Sëriñ Saaliw lanu am, laqul xolub ku ko xam. Mooy leer googe daj fu ne yaaram. Lamu doon lameñ tudd ko, ci xiyaas yi xel daju ko. Loo jiiñ mu tiim loolee lépp yaaram.
Asalaamaaleykum téléspectateur Renndo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, amaat mbégte ak contentement jàkkaarloog ak yéen ci seen écran. Nee naa leen télé baa ngi noonu, c'est le meilleur, c'est le meilleur télé. Nee naa leen boo mujjee juddu ndeysaan te gën a siiw. Tey nag ñu ngi fii ci diwaanu Grand Mbour. Bu ma nee Grand Mbour, xel yi dañuy def ci lu bari, ndax ndeysaan fii tey dañu fi ñëw seet si benn kilifa, benn soxna boo xamante ni jàmbaar la ci li muy yëngu, jàmbaar la ci li nga xamante ni moom lay yëngu fii ci Grand Mbour. Mu yor benn boutique, la muy jaay ak la mu dul jaay dinañ ko découvrir léegi ci kanam. Xam naa ni ñu ngi daal ci place bi nga xamante ni tamit Xelkom la ñu ko duppee, Xelkom bu Serigne Saliou Mbacké. Jigéen la, ndaanaan la, jàmbaar la, dóorkatuwaar la. Ci kanam tuuti rek incha Allah, bu ko defee rek ñu doxantu dugg ci place bi, tase ak moom, waxtaan ak moom, ñu jàll ci liggéey bi mu neexee Yàlla.
Gëstu ko yaaram, xam sa bopp mooy taxa am bul yitteelu àdduna cam.
Encore une fois, comme ni mu leen ko waxee woon léegi rek ci sama njëlbeen wax, nee naa leen jigéen la jo nga xamante ni nii jàmbaar la, te yaakaar naa ni tungu ni du teew ñuy nataal. Jigéen la bu nga xamante ne nii dóor waar lay def, ñafe lay. Li muy yëngu nag bari na fii ci diwaanu Grand Mbour. Li may def rek, bàyyi ko mu nuyoo ak yéen, ñu am fu ñu boros tuuti jaar fa avant ñuy ñëw ci li nga xamante ni moo ñu yitteel, tax ñoo jóg dëgg dëgg dëgg. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, maa ngi wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokk Mbuur yëpp, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci diwaanu Ñax-Ñaxal, Ñax-Ñaxal station. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen gërëm bu baax. Man la Soxna Mbène Sall.
Waaw, soxna Mbène Saliou nekk ku nga xamante ni yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté fii ci diwaanu Saly Ñax-Ñaxal, plus particulier à Grand Mbour, ndax Mbour dafa yaatu, dafa rëy, liggéey bi nag yaatu na. Waaye balaa may ñëw ci li nga xamante ni moo ñu yëkkati dëgg-dëgg, damay am fu ma ànd ak moom rek doxantu, am lu ma xool foofu, ndax kat moom soxna Mbène Saliou moom nga xamante ne nii Xelkom la duppee bërëb bi nga xam ni Xelkom mu Serigne Saliou Mbacké la. Balaa ñu ñëw ci loolu, am na leneen loo xamante ne da ci yëngu, ñu doxantu ànd foofu ak sama réalisateur, sama caméraman Thiat, nañ dem.
Bamba def ci yow rek ka leen neexul. Sëriñ Tuuba ji ku mu ne.
Comme ni ma leen ko waxee rek, ba tey bàyyeegu ma leen, boutique baa ngi noonu. Lii boo ko séenee rek xam ni pomme ak banana ak ay ananas yooyu, fu mu nekk rek xel day daal di dem ci épicerie. Waaw soxna Mbène, xanaa ma bàyyi la rek, comme ñun dañoo ñëwoon ngir produit yi nga xam ne moom nga yëngu fële, tey ñu fekk fii soxna Mbène ci double facette la wala soxna Mbène Saliou Mbacké, lu lépp loo xam ne rek nit du koy jëfandikoo di ci yëngu.
Waaw, soo gisee ma def lii nag, dama yaroo ci keppaaru Sëriñ Saliou, te ko xam Sëriñ Saliou xam ko ak xale yi, xam ko ak néew bi doole bi. Ma nekk ci rek xam ne dafa am sama ak sama mbokk. Képp koo xam ne am nga ordonnance boobu moom, bërëb buñ ci jaay nekkul loo xam ne lu muy xewloo la. Képp ku ko yittewoo da ngay ñëw fekk fii ci diwaanu Ñax-Ñaxal. Ku manqué dépense bi ñu dañ lay jox nga dem togg, duñ la laaj dara. Ku am ordonnance boo ñëwee tamit dañ ciy yëngatu. Li nga xam ne mooy programme yi, màggal Tuuba, gàmm, yooyu yëpp dañuy may kaar fii ci buntu place bi lay taxaw, laajuñu kenn fay. Loolu lépp man maa koy def ak ñi nga xam ne ñoo nekk sama ginnaaw dina jàppale. Place bi nag moom lépp lu fi waay boo ñëwee dañ la koy jaay ci prix boo xam ne bu yomb la, waaye nag place bi dëgg-dëgg social moom moo ko tax a jóg.
Maanaam ci gàttal, place bi daal social moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne am nga problème fii ci diwaanu Mbour, bu ñëwee fii soxna Mbène Saliou jàppale ko.
Waaw, loolu rek lañ ci jublu, di ci yëngatu bu baax a baax. Liggéey yi ñuy jëlee nekk di ko indi, moo xam frais naturel. Kon nag lépp loo xam ne nit ñi mën nañ si jàpp, dañ ci mën di si jaay, di ci dimbali néew di doole, wala koo xam ne da nga tëdd lalu hôpital, amoo loo faju. Su ko defee soo ñëwee nga wane preuve yoo xam ne yu leer la, dañ lay jëndal ordonnance yi. Bu dee école ñu jox la nga dem def école. Bépp xeetu problème daal boo mën ci am, boo ñëwee, même bu ma mënul lépp daal, dinaa si jàpp fa nga xam ne jàpp naa si. Lii moo waral li nga xam ne mooy alimentation générale bi, waaw.
Soxna Mbène Saliou Murid Sadikh, Yaakaar naa ni li ko tax a jóg muy social, yaakaar naa ni li ko tax a jóg, dégg ngeen ni mu ko waxee ci ay biir waxam. Képp koo xam ne am nga jafe-jafe, nga ñëw fii dugg si fekk fi soxna Mbène Saliou, nga jox ko ay preuve yu leer nañ que yow da ngaa feebar wala da nga mbokk mu feebar, moom soxna Mbène Saliou da lay jàppale ci anam yi mu waree. Moom daal li ma leen ci mën a xamal mooy du def médecin après la mort, bàyyi ba jaan ji dem nga topp ci watit wi di dóor. Ci saasi ci tàng-tàng ba la lay jàppale. Moom soxna Mbène Saliou mu ngi fii ci ñax-ñaxal, fii ci diwaanu Mbour. Képp koo xam ne am nga jafe-jafe rek, doxantu fi. Waaye ni ma leen ko waxee woon sànq sama njëlbeen wax, li ñu fi yëkkati ak li ñu indi àggaguñu fa. Fii rek dañ fi jaaroon di leen wan li nga xamante ni bokk na ci li soxna Mbène Saliou di yëngatu fii ci diwaanu Mbour. Su ko defee rek damay àndaat ak ba léegi rek sama réalisateur, sama caméraman Thiat, ñu daal di dem rek fi nga xamante ni moo ñu yëkkati woon ak soxna Mbène Saliou.
Moteur garanti ba faw, doo paan sa leen du fa naan, carte grise ba yonen, assurance ba dal Yàlla.
Voilà, comme ni ma leen ko waxee woon sànq rek ci sama njëlbeen yi wax, ne woon naa leen li ñu tax a jóg dëgg-dëgg, ndeysaan dinañu ci àddu ci kanam tuuti. Ba tax na egsi nañ ci li nga xamante ne nii moo ñu taxoon jóg, muy boutique bi nga xamante ne nii mooy Touba Xelkom. Soxna Mbène Saliou ubbi ko fii ci ñax-ñaxal, maanaam ci Mbour. Ndeysaan li ñuy def rek mooy dañuy bàyyi soxna Mbène Saliou mu nuyoo waat ak téléspectateur Renndo TV, ñu daal di doog a tàbbi ci biir waxtaan bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax te di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Maa ngi nuyu sama wasila, sama yaakaar tey ak ëllëg, di ko ñaanal fa mu nekk gënal ko fi mu jóge, muy Cheikh Serigne Saliou Mbacké. Maa ngi koy ñaanal yal na Yàlla yokk ay leeram ci barke Cheikh Khadim. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi nekk fii ci diwaan bi, di nuyu soxna Yaba Saliou, maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar. Di nuyu képp koo xam ne rek jullit la, di nuyu ñëpp daal, ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax. Man la soxna Mbène Saliou, fa dëkk fii ci Saly ñax-ñaxal, ci côté clinique Vision, boutique bi mu ngi foofu. Képp koo xam ne danga jógee côté Grand Mbour bi, soo ñëwee ba ci clinique bi rek, boo taxawee di nga gis tableau bi. Bu fekkee da nga jógee Mbour tamit, boo ñëwee ba fi nga xam ne mooy immeuble boutique bi, boutique bi mu lay féete sa droite.
Waaw, soxna Mbène, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Ginnaaw bi mu nuyoo ñi nga xamante ni mooy téléspectateur Renndo TV, ndeysaan nekk fii ci Grand Mbour, dañuy balaa ñuy àddu ci waxtaan bi dañuy laaj soxna Mbène cosaanam dëgg-dëgg lan, fan mooy cosaanam fi nga xam ne mooy soxna Mbène bu Serigne Saliou.
Waaw, soxna Mbène bu Serigne Saliou nag mu ngi cosaanoo fii nga xam ne mooy Thiès. Foofu laa juddoo, fa laa yaroo, waaye nag sama yeggale sama mission maa ngi ko yeggale fii ci Mbour.
Ci Mbour nga àggalee sa mission fii ci Grand Mbour. Soxna Mbène Saliou, lan moo ko inspiré, lan moo ko dugal, balaa ñuy dugg ci carrément ci différents produits yi fi nekk ak lan ak lan la soxna Mbène di jaay, lan moo ko inspiré ba soxna Mbène dugg ci social, dugg ci li nga xamante ni mooy jàppale askan wi?
Waaw, soxna Mbène di góorgóorlu rek, taalibe Serigne Saliou la, nekkoon ci daara ji, gisoon Serigne Saliou ni mu mel ci ndimbal ak ni mu mel ci social, mu jóg rek ngir jéem koo roy ci ku tedd ki nga xam ne suñu borom baaxe na ko. Donte mënuñu ko, waaye nag dañ koy jéem rek, dañoo yaroo rek ci keppaaram, loolu moo waral soxna Mbène di dox ci social.
Soxna Mbène Saliou, Serigne Saliou Mbacke moo ko yar, ci keppaaru Serigne Saliou Mbacke la yaroo, ba tax na muy dugg ci social. Waaye soxna Mbène Saliou yemul foofu. Soxna Mbène Saliou, est-ce que mën nañu xam différents produits yi nga xamante ne nii mu ngi ci biir place bi, ak lan ak lan ak lan maanaam la ngay jaay ci biir place bi?
Waaw, place bi nag li ko waral duñ ko présenté sax fii nga xam ne fi laa dëkk, ndax ay at yu bare bari maa ngi fi nekk, dëkk fi, di fi liggéey. Ma ànd koog samay mbokk, ànd koog sama papa, ànd koog sama képp koo xam ne mbokk soxna Mbène la. Soxna Mbène nag garab yi muy defar moo jóg duggal boppam ci àll bi, gëstu ko, indi ko di ko defar. Benn produit boo xam ne nit jàppale na ma si wala mu jëlee ko ci pharmacie wala dara, lépp maa ko liggéey ci gàncax.
Maanaam ci gàttal, produit yi nga xam ni moom lañ fekk fii ci place bi, ci gàncax la. Gàncax la, garab la yoo xam ne dañuy dund, nga jël ko defar ko ngir faj doomu aadama yi. Waaye est-ce que ci faj rek la yam? Amul ci lu mel ni dama fi gis lu mel ni ay cuuraay ak yooyu?
Waaw, am na ay cuuraayu seytaane ak boo xam ne ay ngelawu seytaane la. Lépp daal mu ngi dox daal ci li nga xam ne mooy garabu wolof, sunguf ak reen, waaye bépp garabu tubaab moom nekku fi. Li fi nekk yëpp dañ koo gëstu, liggéey ko liggéey bu mucc ayib, di ko jox doomu aadama yi si
Li fi nekk daal di faj ci garab, yan feebar ak yan ak yan ak yan ak yan lay faj? Maanaam wax nga sànq ci sa biir wax garab seytaane, maanaam nit bu ko ngelaw duggee yu demee noonu, Bu ñëwee fii am ngeen ci saafara, waaye ak yeneen feebar yi nga xamante ne nii soxna Mbène Saliou da koy faj ak différents produits yi fi nekk. Soxna Mbène, ñëwal ñu ci tuuti.
Waaw, soxna Mbène moom ci ay kàddoom, maanaam képp ku déglu sama émission bi, lépp lu ma fi tudd rek jarul ngay déplacé wu ñëw ba fii ndax duma ko faj. Ci li may yëngatu nag mooy jigéen boo xam ne dafa tëw a am doom, wala jigéen boo xam ne day toog du gis mbaax, wala góor boo xam ne maanaam ndoxam baaxul, maanaam ci wàllu man góoram dafa xaw a dese, wala xale yi nga xam ne dañuy sawara, ba ci góor ñi ba ci mag ñi sax loolu daf leen di dal. Dañuy yëngatu tamit ci jabet. Ci kaw nag jabet bi boo ko teelee xam, boo ñëwee mën nañ ci def saafara, waaye nag bu fekkee danga ko am ba mu jege la, soxna Mbène dootu ko faj. Ak ki nga xam ne dafa feebar ci tànk ba ñu war ko dagg, kooku boo ñëwee mën nañ la jox garab ak traitement des cheveux, wala jigéen ñi nga xam ne dañuy bëgg réparer waat seen teint yi, loolu lépp dañ ci nekk loo xam ne dañ ciy yëngatu ci wàllu reen ak wàllu seet. Boo ñëwee dañ lay defal consultation ba pare doog laa jox garab. Bu fekkee nag xam nga li la dal te wóor na la, mën ngaa jënd médicament bi ba mu mot te nanga koo jël. Soo ko jëlee, incha Allah ci kàttanu Yàlla dinañ ci gis ay résultats yu leer a leer bu soobee Yàlla. Ñu yëngu tamit si ndoxu siti. Siti tamit dafa sonal nit ñi, ñu ngi ciy yëngatu di joxe tamit ay jaaro ak li nga xam ne moom mooy ay ndomba. Loolu yëpp nekk na loo xam ne lu ñuy yëngatu la bu baax a baax.
Maanaam jaar seet bi, maanaam nit bu ñëwee tey ñëw rek, comme man mu ñëwoon tey dugg ci biir place bi rek, xamaguma lu ma dal, xamaguma lan moo nekk ci man, man nga koo seetal, consulter ko, xool li ko dal, jox ko garab bi koy faj.
Waaw, incha Allah rabbi. Waaye nag am na ñoo xam ne dañuy ñëw ñu la jaay ma ndoxu siti, danga leen koy jaay. Waaye am na ñoo xam ne nag bala nga leen a jël risque di leen jox garab, faaw nga seetal leen ba pare ba xam feebar bi naka méngoo na ak garab yi wala déet. Su méngoowul ñu bàyyi la nga dem, bu méngoowee ñu jox la garab. Noonu la ñuy liggéey.
Maanaam ñooñu dañuy xam ne ñoom lii moo leen dal, moo tax ñu jubal directement ñëw jënd si. Waaye keneen ki xamul moom, kooku day ñëw nga consulter ko, xoolal la. Soxna Mbène, ci seet boobu ñu ngi koy seetalee, consultation gratuite la wala day fay?
Waaw, consultation moom mën nañ ko def gratuit. Consultation moom pour nga seetal nit ki ba gis ko, faaw seet boobu da koy fay. Bu ko fayee nag, après garab yi nag ci kàttanu Yàlla mën nga ci def ndimbal, def ci xewal bu baax a baax, ndax àdduna neexul te léegi nit ñi dañoo découragé ci wàllu faj. Looloo waral sax ñu génnee garab yi def ko sur place, maanaam bu ma fi nekkul keneen dina mën a ñëw di jaay garab. Lépp rek ngir bëgg leen a dimbali, bëgg leen kaa yombalal tamit moo tax ñu tijji boutique bi, waaw.
Moo tax ñu tijji boutique bi. Soxna Mbène wax na ko léegi, mooy képp koo xam ni xale la wala muy mag di sawlal, wala koo xamante ne nii jigéen nga, ngay tëw a gis mbaax, wala tamit ngay jigéen munoo fexe ba di am li nga xam mooy doom, wala nag ngay góor te sa ndox demeewul noonu, soxna Mbène Saliou boo fi ëgsee dina la ci indil ay saafara. Waaye ci biir loolu noonu, ci biir waxtaan bi, soxna Mbène Saliou, wax nga fi ay yi ngay lu bëri ne danga koy faj ci wàllu hémorroïde ak tension, hypertension, ay cancer ak yooyu. Est-ce que soxna Mbène day yëngu ci yooyu?
Waaw, cancer moom duma ko faj. Cancer moom duma ko faj, waaye hémorroïde ak ndoxu siti ñoo bokk, donte am na tuuti différence, ndax hémorroïde am na bu nekk ci biir, am na buy génn. Ñaari garab yi nag bokkuñu, waaye boo koy faj nga faj ko ci gàncax moom moo gën, ndax góom bi nekk ci biir gàncax rek moo ko mën a faj. Ci kaw bu fekkee ki la jox garab gi gëstu na garab gi ba xam li muy def lan la, maanaam naru ci ay tappale, ndax léegi bitig yi rek ñu ci baree bari nit ñi ñu ngi koy tijji ci dëkk bi. Amaana garab bi ñu lay jox sax duñ ko gëstu, duñu xam garab bi garabu lan la, nga di ko naan te doo gis résultat yi. Waaye lii nekk loo xam ne daal moom mooy li ma fi tudd ba ci wàllu làmmiñ. Mais loolu nag moom xam nga boutique ak kër duñu benn. Am na ci liggéey yu baree bari yoo xam ne mënuma ko def fii, dama koy def si kër ga. Waaye nag garab yi nga xam ne moo nekk sur place, nekk si boutique bi, boo ñëwee mën nañ la ko jaay. Boo ma fekkul fii, boo taxawee 2 minutes dinaa la fekk defal la consultation. Bu fekkee dafa may jël ma jël la, bu dee jëluma la tamit ma bàyyi la.
Da ngay consulter fii di consulter kër ga.
Waaw, kër ga.
Maanaam est-ce que mën nañu xam gàncax yi, différents gàncax yi, maanaam garab yi nga xamante ni moom ngay jël boole ko ba mu doon ay sunguf, yenn yi doon ay kii ba wow, ay ñag xob bu wow ak yooyu, ba nga mën koo jox askanu Sénégal?
Waaw, loolu moom suñu secret la, ndax tamit secret dafa baax. Tey mën nga ni lii laay ménage, kee toog fee di ko seetaan, suba mu def ko. Waaye soxna Mbène daal li mu mën a wax te teg ko ci taabal ji mooy bépp garab bu ngeen fi gis, maa ngi li may doon doon gone jóg jugal sama bopp ci àll bi, taal sama oto dem wutali sama bopp li nga xam ne mooy gàncax gi. Sama waajur tamit nekk sama ginnaaw di ma jàppale, ndax lii may faj du jàng Alxuraan rek a tax may faj, dama ko doon ba pare jàng moo tax may faj. Faj dama ko doon jàng ko.
Faj dama ko donnu, jàng ko, tarbiya ko, comme ni mu ko waxee moom soxna Mbène Saliou. Nee naa leen jëmm la ju nga xamante ne nii day yëngu ci social, jëmm la ju nga xamante ne nii yamul kese ci faj kese, dafa ubbi place am di Jàppale askanu Mbuur, di jàppale askanu Sénégal. Képp koo xam ni rek doomu aadama nga am ay jafe-jafe, soo ñëwee ci Soxna Mbène Saliou, moom dana la jàppale ci say jafe-jafe. Soxna Mbène Saliou, maanaam gis naa fi tamit ay reen yi, waaw, différents reen yi. Xanaa loolu moom di nga ci mën a ñëw, ñu xam yan garab la, comme sunguf yeeg yooyu mënuñoo xam liñ ko booleel. Xanaa reen yi moom dinañ mën a xam ñoom ban façon garab la.
Waaw, reen yi dafa am góor ñoo xam ne seen awra dañuy jot seen soxla, dafa am ñoo xam ne seen awra dafa gàtt, am nañ fi ay reen. Am ñoo xam ne biir bi day def ballonnement di yuuxu rek, ngay lekk nga yéex a rees, am nañ fi ay reen. Am ci góor ñoo xam ne dañ lay sentir seen awra, waaye saa bu ñu jaxasoo ak jigéen ñi, nit ñi waroon a jigéen ko jigéen, am nañ fi ay reen, am nañ fi tamit ay médicament, am nañ fi tamit li nga xam ne mooy reen yoo xam ne bu sa yaram bi day metti dañ koy baxal di ko sangoo dans 15 jours, loolu suñu borom saafara. Ak jigéen ñi nga xam ne dañoo am ay doom wala ñu xeesal ba yaram bi pour nga def ci puudar sax dafay jafe, am nañ fi tamit ay reen. Ak jigéen bi nga xam ne dafa tëw a gis mbaax, toog at yu bari gisul mbaax, am na fi reen boo xam ne boo ko baxalee balay mat 24 heures règle bi sotteeku, doog laa mën a faj, nga gis nga am li nga xam ne moom mooy lu baax. Reen yi li fi nekk dafa bari, waaye nag ndoxu siti dafa am ñaari façon, dafa am bu góor, am bu jigéen, ndax jigéen ak góor bokkuñu. Am na ndoxu siti yoo xam ne góor ak jigéen ñoo ko bokk. Reen boo gis rek dafa am ci jigéen bu muy naan ak góor bu muy naan. Loolu moom moo waral li nga xam ne moom mooy reen.
Est-ce que mën nañu xam, Soxna Mbène Saliou, consultation bi ak produit yi, prix bi fi mu toll? Waaw, ndax am na ci ñoo xamante ni seeni prix dañuy def ne dañuy jàppale, waaye boo duggee ba ci biir jàppale gi day nuru ne leneen la, ndax la ñu koy jaayee ku ci mel ni man doo ci mën a am. Waaw.
Waaw, Soxna Mbène nag ay produits yu cher, produit yi moom matul sax 50 000, ndax li tax ñu def loolu ñun ñoo ko xam. Waaye boo ñëwee ba ci kër gi nag fekk ñu fi may liggéey, amaana mën na koo ëpp. Waaye bu fekkee li nga xam ne moom lañ teg ci table bi bàyyi leen ko ci biti, matul ndax social social day nuru social. Waaye nag Soxna Mbène ku ko xam-xam ko ci consultation, maanaam dugg nga ba mu yàgg commencé am ay nit di yokk ak wàññi, déedéet, sama consultation 10 000 nga fekk ma ci kër gi ak nga nekk fi. Waaye nag bu fekkee ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, seen consultation 15 000.
Maanaam daal ñi ne bitim réew ak ñi nekk Sénégal, comme Sénégal ñun CFA la ñor, ñi euro la ñor ak dollar, ñoom dañuy yokk seen consultation.
Maanaam seet seet la. Du loolu sax, seet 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 la, waaye dafa fekk ni mënoo leen a seetal ci crédit. Tey ku la ci yóbbante xaalisam, après yaa ngi koy woo seetal ko, ah man boog du ma liggéey, boo ci yóbbante sa xaalis doo ko man maa lay woo, ñu may déglu, ñu ngi may seetaan, amaana li ma wax am na ñu ma jot a jëflante, xam nañ li may wax noonu la demee, ndax man tamit wax na ko.
Wax nga dëgg, di ko jaajëfal. Comme ni ma leen ko waxee, mu ngi noonu, Soxna Mbène Saliou la. Comme ni mu leen ko waxee, ñi nga xam dañoo am jafe-jafe ci seen biir néegu sëy, su ngeen ko jigee moom Soxna Mbène Saliou, lépp dana saafarawu. Su ngeen gisee jigee Soxna Mbène Saliou, lépp lu ngeen xam ni jafe-jafe la ci seen wàllum santé ak wér-gi-yaram, wala ngeen doon gaaw a jot seen bopp, Soxna Mbène Saliou dana ko saafara. Soriwul nag, dama koy bàyyi mu wax adresse bi nga xamante ne nii ku ko soxla, maanaam numéro bi nga xamante ni ku ko soxla moom nga koy jotee, ak fi nga xamante ne nii ku ko soxla foofu ngay dem, moom Soxna Mbène Saliou.
Waaw, Soxna Mbène Saliou mi ngi nekk Saly Ñax-Ñaxal ci arrêt New. Bu fekkee da nga jógee yoonu Saly bi wala yoonu Dakar bi nga bëgg a egg garage, boo wàccee croisement rek da ngay ñëw ba ci Saly Ñax-Ñaxal ci arrêt New bi rek, nga laajte clinique Karafa, clinique Jo. Boo laajtee clinique Jo rek, moom pharmacie sociale bi, pharmacie médecine traditionnelle bi ñoom ñoo dend. Bu fekkee da nga jógee diwaanu Mbour ak ay Sandiara, dëkk yi nga xam ne ñoo wër Mbour, da ngay ñëw ba immeuble Petit rek nga taxaw woote téléphone wala nga laajte, incha Allah foofu lay doon.
Waaw, Soxna Mbène Saliou, yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté ci diwaanu Mbour ndax social bi mu fiy def, ndax man social daf ma ñor. Man dama bëgg kuy jàppale ay doomu aadama, dama bëgg koo xamante ni da ngay gestu doomu aadama yi, di leen dimbali ci li nga xamante ni suñu borom jàppale na la ci suturaal si, ndax ñëpp bokk ñem nit ñi, li olof di wax naan bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër. Kon nag Yàlla da koo cërale loo xamante ne nii mën na cee dimbali doomu aadama yi, mën na leen cee gestu. Moom Soxna Mbène Saliou mu leen ciy gestu, di leen ci dimbali. Est-ce que mun nañu am benn produit rek ci produit yi nga yëkkati ko wan ko téléspectateurs yi, wax ñu tamit lan lay faj ak lan moo ko tax a jóg? Ndax Sénégal xam nga ni siti da leen sonal, feebar boobu doon na fi feebar boo xamante ne nii moo gën a sonal li nga xam ne mooy sénégalais. Est-ce que mun nañu am produit rek léegi nga wanal ma ko téléspectateurs yi, bu ko defee ñu mën ko gis?
Mën nañu commencé si bii rek, parce que maanaam produit bi ñu am rek, soo xoolee dama ko bokk, photo bi dama ko bokk ak Sëñ Saliou, ndax am na ay jamono Ñu ngi fi doon jéem a jaar, moo taxoon ma jël léegi produit bi def photo bi ma àndee ak sama bopp ak sama jëmm bi nga xam ne ni ma mel Yàlla ak moom la. Lii mooy faj li nga xam ne moom mooy wàllu doom, daf ciy bokk, traitement de karité la. Bu fekkee nit ki dafa am faru rab, lii ngay jël tuuti bi, am na leneen lu ñu koy boole boobu tuuti la.
Waaw, bii moom xam naa ni dina arrangé sama jigéen bi Fatou Babou ak Ambay. Yéen ñi nga xam da ngeen a të a jar, yéen ñi nga xam am naa yaakaar ni faru rab ngeen am, bii dina leen arrangé. Doxantu leen ci soxna Mbène Saliou.
Bi tamit moom mooy cuuraay, maanaam suuru lay doon. Képp koo xamante ni faru rab daf la sonal wala góor goo xam ne da nga am gelu rab, waaye nag boo ko dul suuru, bu dee góor ñi boîte bleu bi la ñuy jël, bu dee jigéen ñi jël
Bii def nañ ci ngelawu seytaane.
Waaw, ndax jigéen ñu bari amuñu njaboot, loolu mën na ko sabab, ak tamit biir boo xam ne dafa salte, yooyu yëpp mën na ko sabab, kyste mën na ko sabab, fibrome mën na ko sabab. Li sabab daal jigéen du am doom dafa bari. Lii mooy lem yi, lem yi góor ñi ñoo koy jël ak suñu mbokki papa yi nga xam ne dem nañ ba xaw a âgé, pour ñu wutaat seen doole carrément. Boo ñëwee mën na la jox butéelu lem bi, moom tamit am na leneen lu ñu koy àndal ak moom. Bu ko defee suñu borom mën na ci indi saafara. Lii tamit képp koo xam ne sa bopp dafay metti, ngay xaw a am stress wala nga amee problème boo xam ne dafa egsi ba ci bët yi, yooyu yëpp dañ koy suuroo waxtu 5 heures. Boo ko defee suñu borom mën na ko saafara. Moom tamit ba tey am na lu koy fànq. Njàmpe yi ngeen di gis tamit, moom tamit pour koo xam ne yaram bi dafa yàqu ci wàllu place, maanaam place bu mu nekk jóge fa, ñu koy def di liggéey, yaram bi am li nga xam ne moom mooy ay sobe cat, moom tamit li ngay jël. Boo ko jëlee am na benn savon bu muy àndal, savon bi moo ngi nii, savon baa ngi nii, moom ngay sangoo nga nekk ci place ñu di la dàq wala mu lay indil beneen problème. Li pour jigéen ñi nga xam ne ñoo bëgg am fes ak li nga xam ne mooy ay chien, ñoom ñoo jël produit bi. Lii tamit góor ñi nga xam ne dañoo bëgg a jot seen bopp, ñoom ñooy jël médicament bi. Suñ ko jëlee suñu borom mën na leen si dimbali. Lii tamit frotté la pour ndigg buy metti wala nga am ay tànk yoo xam ne dafay metti. Mais pour jigéen ñi nga xam ne dañu xeesal ba xaw a am ay tache, ñoom ñooy jël. Jigéen bu xeesal ba am ay tache heure wala rew mooy jël li nga xam ne moom mooy médicament produit bi. Boo ko jëlee suñu borom mën na la ko saafara. Lii moom mooy traitement des cheveux yi, lii traitement des cheveux la, boo ko jëlee karaw bi dina gudd. Am nañ fi tamit ay saabu, am fi ay diw yu naturel, les saabu ménage bi. Ñu ñëwaat fi amaat fi ay saabu ak saabu yoo xam ne ñu ngi ko jëlee ba Côte d'Ivoire, la saabu yi jógee, ak crème de visage pour jigéen ñi nga xam ne seen peau yi dañoo yàqu wala ñu am ay heure wala ñu am ay rew wala ñu am ay tache noire, bii la ñuy jël.
Bii nag
Moom mooy indi fes bi. Képp koo xam ne da nga bëgg am ay hanche wala nga am ginnaaw fes bu baax, bii ngay jël. Boo ko dee jël dans 15 jours rek suñu borom mën na def nga gis résultat yi.
Waa, gis ngeen ko mbokk yi, ñoo ko gisandoo, mu ngi noonu. Pour mbokk li may wax naan Sénégal kenn tuuteetul, Sénégal kenn ñaawatul, ndax boo jigéen yu mel ni soxna Mbène Saliou dinañ la indil ay saafara ci li nga xam ni moom nga am ay jafe-jafe. Jigéen ñi nga xam dañoo bëgg hanche wala ñu bëgg ay fes, nañu doxantu ci soxna Mbène Saliou. Am na ay produits yu am solo, te li ma ci gën a neex ba neex ma mooy produits yi dara cherul, te li ci gën a doy waar mooy soxna Mbène Saliou laalul daray tubaab, lépp ci biir réew mi la jóge te lépp gàncax la. Doxantu leen soxna Mbène Saliou.
Bii sangat la. Sangat mooy koo xamante ni da nga bëgg bayre wala nga nekk ci benn milieu boo xam ne bayre daf la xaw a jafe jafe, wala nga bëgg organiser dara mu am ay nit, am réussite totale, bi ngay jël. Boo ko jëlee rek ñu boole ko li nga xam ne moom ngay sangoo ak kii parfum bisimilah, boo ko sangoo rek ci kàttanu Yàlla li ngay programme suñu borom dina ko def. Am nañ ci tamit ay galañ yoo xam ne pour mbër la, loolu mbër ñoom ñoo ko moom. Waaye lépp loo xam ne daal génne nañ ko fii ak li ñu génnul, parce que am na
Galañ yi pour mbër yi la.
Pour mbër yi ñoo ko moom.
Waaw, mbër yi dégg ngeen ko. Kon soxna Mbène Saliou ginnaaw social bu muy def ak di faj ay feebar, mbër yi nga xamante ni dañoo am combat te war a bëree, ñëw leen ngeen seet si soxna Mbène Saliou. Waaw, soxna Mbène Saliou dina la jàppale ci côté bayre, dina la jàppale ci sa côté mystique, cat làmmeñ dara du mën ci yow. Li ci def nag mu bàyyeeg suñu borom. Kon nag jigéen leen soxna Mbène Saliou ndax njariñ la fii ci diwaanu Mbour. Nee na gis nga lii njàmpale yu nga xamante ne nii bu fekkente ni da ngaa nekk ci bërëb di am ay jafe-jafe, sobeek yooyu nekk ci sa biir yaram, soxna Mbène Saliou nee na lii ngay jël boole ko ana saabu. Waaw, saabu bi lay àndal, moom lay àndal, moom nga koy booleel di ko sangoo. Waaw, mu ngi noonu, gis ngeen ko nii. Waaw, soxna Mbène Saliou yamul foofu. Ñi nga xamante ni dañoo amee mettitu bopp mu sonal leen lool ba seen mettitu bopp doy waar, fépp foo dem ci biir réew mi rek ñu bindal la garab, nga dem kër docteur, dem fu nekk te mënul saafara wu, ñëwal ci soxna Mbène Saliou, mu ngi nii.
Mu ngi nii pour bopp ko tax a jóg. Soxna Mbène Saliou moo ko indi fii ci diwaanu Mbour. Soxna Mbène Saliou yamul foofu de. Ah, gis ngeen ko, nee na lii nii da ko doon def ñu koy pirate, moom mu ànd ci ak Serigne Saliou, def ci photo ak photo Serigne Saliou. Képp koo xam ne gis ngeen mu yor ko di ko jaay ku dul soxna Mbène Saliou, yaakaar naa ni da leen di nax. Ñëw ci soxna Mbène Saliou nag dafa gën a wóor. Waaw, ndax jàmbaar ja, borom got ak Mbuur, borom jàppandal xabaan, borom lagan ak ndoka, borom daara njurul, borom jowaan gi ci ron xay gi moo ko dooleel, te ku mu dooleel ku ne nga am doole. Kon ñëw leen ngeen doxantu ci soxna Mbène Saliou. Waaw, soxna Mbène.
Waaw, képp koo xam ne bëgg nga lu jar rek wala bëgg nga xam soxna Mbène lu muy liggéey, dangay woote ci numéro bi di jàll ci écran bi, 77 783 97 15. Boobu am na WhatsApp, boobu daal la ñëpp mën a jotee ci kàttanu Yàlla. 77 783 97 15. Soxna Mbène Saliou nekk fii ci ñax-ñaxal ci yoonu hôpital bu boo ñëwee foofu rek di nga fa fekk soxna Mbène ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ci wàllu liggéey.
Waaw, mu ngi noonu, soxna Mbène Saliou la. Képp koo xam ne rek yittewoo nga soxna Mbène Saliou, comme ni ma ko waxee sànq, bu fekkee da nga jógee Kaolack wala nga jógee Tamba wala nga jógee Fatick, da ngay ñëw ba romb garage Mbour bi. Boo agsee ba ci juuti bu njëkk ba, nga daal di jàll mel ni ku jëm hôpital Grand Mbour. Soo agsee ba ci tali bi jëm ñax-ñaxal, nga daal di jàll. Boo agsee ci arrêt new gi, foo ni soxna Mbène Saliou laay laajte, ñu daal di ko yoon. Su fekkente ni tamit da nga jógee Dakar, mën nga ñëw ba rond point juuti bu bees ba tamit su la neexee. Boo bëggee lu gaaw, nga ñëw ba contournement bi nekk rond point croisement Saly, nga daal di jàdd. Boo jàddee ba agsi ci tableau B6 bi nekk ci croisement Saly, boo jàddee ba passé terrain basket bi, nga daal di jàdd continuer jël tali ñax-ñaxal bi, continuer ba ëgsi ci arrêt new gi. Boo ñëwee di nga fekk soxna Mbène Saliou foofu. Numéro bi nag mu ngi noonu di jàll ci suufu écran bi. Képp koo xam ne rek yittewoo nga wala soxla nga soxna Mbène Saliou rek, ñëwal. Lépp luy sa jàngoro, lépp luy sa jafe-jafe, ñëwal, soxna Mbène Saliou dana la ko fajal. Ndax loo ci bëgg dolli balaa ñuy si ci tàggatoo beeg yooyu?
Waaw, li ma ci dolli moom tuuti la rek, toogaat tuuti rek, ndax léegi affaire sëriñ dafa bari, ku nekk woote bi muy bari, waaye nag léegi yëpp bokkuñu yem. Maanaam métier bi nekk na loo xam ne ku ko mënul rek, boo ko mënee teg ci suuf dafay gën, ndax alal lu tifli baaxul. Kon képp koo xam ne yaa ngi ciy yëngu te mënuloo ko, danga ko def pour ut xaalis nga bàyyi. Waaye nag soxna Mbène soxlawul ñi nga xam ne dañoo liggéey ba am ay résultat, ñi nga xam ne dem nañ dem ba découragé, yaram yi yàqu, ñu jàpp ni seen àdduna jeex na, dootul baax, man ñooñu laa soxla. Waaye nag nañu xam ne képp ku ma woo jotuloo ma, bëgg naa wuyu ñëpp, waaye benn saa day fekk rek ma xaw a jàpp nekk ci ay yitte, du ma mën a boole liggéey bi ak wuyu téléphone. Kon soo ma woowee jotoo ma, boo ma envoyé message WhatsApp, lu mu guddi guddi su ma ko liiree rek dinaa tontu incha Allah rabbi. May nuyu ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu.
Waaw, balaa ñuy si ci tàggatoo bi rek, xam naa di nga tàggatoo, waaye comme ni mu ko waxee rek, Sénégal léegi ku jóg rek ne sëriñ nga, waaye nag weddi gis da caa bokkul. Ku doxantu ci soxna Mbène Saliou xam ni bokkul ci ñi naan man la, man la. Addunaa ko xool, Sénégal a ko xool, suñu waaye suñu kilifa ga Serigne Saliou Mbacké teg ko loxo ba li nga xam ne moom lay yëngu, moom soxna Mbène Saliou, mu man ci ñu bari, mu man ci ñu bari. Kon nag dama bëgg ngeen doxantu dem seeti ko. Képp koo xam ne woo nga ko jotoo ko, comme ni mu ko waxee, ngeen jàpp ni ñi ko soxlaa bari, ndax réew mi dafa nekk réew moo xamante ni kenn wëratul, ñi feebar dañoo bari, te kenn ku nekk da ngaa bëgg a faju. Waaye nañu dawal compréhension, xam ni ku ko woo bu sañoon moom soxna Mbène Saliou dana wuy ñëpp. Foo ngeen nekk, moom bu sañoon soxna Mbène Saliou day ñëw fekki leen. Waaye nag jamono ni tëddee moo tax mu ubbi place ngir ngeen mun a am accès ci moom, moom soxna Mbène Saliou. Fi ñu njëkk a dugg foofu mooy épicerie bi. Lépp loo xamante ne nii, nee naa leen alimentation générale la foofu. Lépp loo xam ne doomu aadama da koy soxla di ko jëfandikoo, moom soxna Mbène Saliou da ko fay jaay. Képp koo xam ne rek am nga jafe-jafe ci sa àdduna, muy nga am ordonnance, feebar, mënuloo ko jënd te sa loxo jotul sa ginnaaw, moom soxna Mbène Saliou nee na boo fa ñëwee dana la ci indil ay saafara yu baax a baax a baax a baax a baax, jox la nga togg wala mu jox la loo def ci sa poche wala loo jëndee sa ordonnance, moom soxna Mbène Saliou. Ba ñu jugee foofu nag, dugg nañ fii ci place bi nga xamante ni fii lay def produit yu am solo yi nga xam di ko jaay. Nee na nag alal lu tifli, wax na dëgg, noonu mu ko waxee noonu rek la amee. Jàpp ay doomu aadama di jël seen xaalis, di leen nax, di leen tifli, te la nga leen di jox satisfaire leen, faju leen. Yaakaar naa ne loolu doy na waar. Kon soxna Mbène Saliou mu ngi fii ci diwaanu Saly Ñax-Ñaxal ci arrêt new gi. Dama koy bàyyi rek mu daal di tàggatoo ak askanu Rendo FM, tàggatoo ak askanu Mbour, indilaat ba beneen yoon rek incha Allah, moom soxna Mbène Saliou.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di ziar waa Rendo TV, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di wax ne kontaan naa ci li ngeen def, ndax lu yomb te internet dafa cher.
Loo koy jëndee rek war na koo jar. Di waxaat ni marché bi li ko tax a jóg social la. Dërëm boo xam ne lu fi jaay rek dañ koy dimbale waat néew di doole yi. Ñu ngi jëm ci Tabaski, jëm ci Màggal, loolu lépp kaa dina am incha Allah rabbi. Képp ku bëgg a dem Touba rek, gratuit lay doon. Numéro téléphone bi comme numéro bi rek, 77 783 97 15. Numéro bi nag, képp koo xam ne bëgg nga fi te bëgg ñu defal la ko livraison, mën nga ko ñëw ci sa kër incha Allah rabbi. Maanaam ak waa soxna Mbène Saliou bu soxna Waalo Mbàkke, maa ngi koy nuyu, di nuyu waa Touba, di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw di ma dooleel, muy xale yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu Bamba ki nga xam ne mooy Bamba, mooy sama secrétaire. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu ki nga xam ne moom mooy Cheikh Amar, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Serigne Saliou Thioune Ndigal, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Maa ngi ziar ñëpp, di ziar tamit sama wasila muy Serigne Cheikh Saliou, maa ngi koy nuyu di ko ziar, di ñaan Yàlla, Yàlla na fi yàgg ci barke Cheikh Khadim.
Jërëjëf soxna Mbène Saliou, ñu koy jaajëfal. Amoon mbégte ak contentement àndoon ak moom fii ci Renndo TV. Ndeysaan mu nekk tradipraticien boo xamante ne nii, praticien boo nga xamante ne nii, ndeysaan liggéeyam mën na ko mën boo xam ni doy na waar. Comme ni mu ko waxee rek, kilifa diine yi, kilifa aada ak ñi nga xamante ni ndeysaan ñu ngi ci biir kaso yi ak ñi nga xam ne ñu ngi ci lal hôpital yi, te ndeysaan dina ci kaso yi Yàlla génn leen, ñi ci hôpital yi Yàlla fëgg seen bopp ñu daal di jóg. Renndo TV la woon, ma àndoon ci ak sama caméraman Thiat, ndeysaan moom nga xam fu ma ko woo rek mu daal di ànd ak man, l'enfant chéri de Mbour. Nee naa leen borom hip hop mu ngi noonu, mooy Thiat. Képp koo xam ne rek soxla nga ñu rek, incha Allah boo ñëwee ñu defal la comme ni ñu defal soxna Mbène Saliou fii ci diwaanu Mbour. Jaajëfal ñëpp, kontaan na ñëpp, jërë ngeen jëf, dig leen daje beneen yoon ci beneen numéro ak beneen fajkat.
Te oto bu amul frein cey ku ci dugg, oto bu amul frein cey ku ci dugg. Wax ji, wax ji, wax ji, wax ji dafay leer.
Wax ji, wax ji, wax ji dafay leer.
Ku topp kuy dem fa Yàlla doot, ku gëm ku réeroo sëriñ bi yaa, ku xam digal xam ca tere doot, bew ku mu rëyloo sa mujj mooy ku xool ci Haman ba taqaarun, bew la ñu weddee ba mujj xëy topp ma Balxiis nguuram nga daa nguru Suleymaan.